Salaamaaleykum sama mbokk internet, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag waa Yoonu Ndam TV dañ doxal fi nga xam ne mooy Boune, mbedd Fass, pour ñëw fii chef benn champion ñu naan Jackson, di mbër bi nga xam ne xale boo xam ne dafa xew si jamono, commencé 5 combats, 4 victoires, benn défaite. Mu ngi préparé benn combat te ñu dugg seen kër gi, seen kër nekk pour waxtaan ak ñoom si jaar-jaaram ak nan lay dundee li nga xam ne combat bi nga xam ne mooy ñëw si kanamam, ak nan la gisee tamit 100% bi nga xam ne waa Kër Massar moom la organisé fii si Yoonu Ndam TV. Topp ma.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk ñuy seetaan Yoonu Ndam, waa gars yëpp, ah muy dëkkandoo yeeg am di jàmm yeeg waa Buun ak waa Fuuta ak waa Jolof ñëpp maa ngi nuyu, ak sama gars yi teew si émission bi yëpp maa ngi nuyu di leen siyaar bu baax a baax.
Waaw, dañ bëggoon xam kan mooy Jackson.
Waaw, Jackson benn xale la rek bu juddoo Buun, yoroo fi, màggee fi, waaw. Nekkoon naa xale bu xawul liñ na quoi, mais mooy loolu bu màggee moom yu bëri changé na quoi. Waaw, teel a bëgg làmb tamit.
Kon depuis ba nga nekkee booy nga commencé dugg si mbapat.
Waaw, wax dëgg Yàlla mbapat naa bu baax moom.
Mbapat ay ñaata at nga se def?
Non, mbapat yàggul yéen yàgg sax, xam ñu moom ay xale lu ñu ay mag quoi, moo tax, mais ay côté 2013, 2014, 2015 moom boobu laa gën a mbapat normal.
Lan moo la dugal si mbapat ba tax nga bëgg làmb?
Waaw, dëkkoon fii ak ay mbër rek, nekkoon suñu ay grand, ñoom Jackson, ñoom Dio Ndiaye. Waaw, ñu nekkoon ak ñoom, ñi ànd ak ñoom entraînement dugg fu nekk ba si àgg virus bi dugg la quoi, ñu commencé tëral, commencé contact di ba commencé xam ne ñu war nañ mën a nekk mbër quoi, moo tax ñu dugg si.
Mais si 2013 bi nga commencé dugg si mbapat yi doog a tournoi.
Waaw, di bëri ay tournoi di fu nekk. Bëri naa fay tournoi, commencé bëri ay mbapat nommé, ay grand combat lu nekk, waaw.
Waaw, si cadre tournoi. Jackson ñan la daan si tournoi ñoo xam ne tey xam naa leen?
Ñoo xam ne xam nga leen.
Waaw.
Waaw, bëri na.
Comme ñen li moom si ñaar ba ñett.
Instant am ñoo xam ne du ma bëgg lim seen tur ndax ñoo bokk diwaan instant te dootuñu bëre quoi, moo tax, mais ñu ma daal si mbapat daal bëri na. Am ñoo xamante xamatuma leen sax, wallahi azim.
Bëri na trop quoi. Ñaata nga jël si drapeau tournoi?
Waaw, man bu nekkee combat nommé bëri naa 18 combat, benn défaite laa si am, géej ay kese laa daanoo, benn défaite laa si am, waaw.
Waaw. Géej waay si combat nommé yi.
Nommé waaw, 18 combat la.
Nommé, mais tournoi yi
Tournoi moom jël naa yu bëri moom.
yu bëri bëri yoo xam ne ay drapeau yëpp boo ko boolee drapeau yi ay ñaar drapeau lay doon.
Non, drapeau bi fàtte naa sax ndax mu ngi sama néeg ma denc, fàtte naa ñaata la.
Muy sa nekk
Mais soo suñu mbokk mbëri na fi koo si laaj xam na ne man bëri naa fi wala toj naa wala tojuma daal.
si buun, si côté buun bi nga nekkoon quoi.
Côté buun bee fépp sax ay ginnaaw rek nekk laa dem àll ba sax dem naa fa ay bëri dóor, tournoi bëri dóor Jurbel, waaw.
Fépp bëri dóor bëri dóor quoi. Léegi sa defet bi nga wax noonu, kan moo la ko daanoon defet boobu?
Kii Mbay Warax numéro 2 moom ma daanoon géej waaye moom kese moom daan mbapat.
Moom kese nga benn defet boobu nga mës a am ci mbapat yi nga dara bëri yëpp.
Nommé moom kese moom daan.
Nommé. Non, si tournoi nag
Non, tournoi daana dem ay final léeg-léeg ma ñàkk.
yenn saa ñu daan la quoi.
Ay daana, mais nag yu ma jël moo ëpp yu ma ñàkk fuuf sax.
Mais boobu jamono boobu nekk goo si benn écurie.
Non, benn écurie koñ, si écurie koñ yi laa nekkoon noonu rek.
Écurie boobu na la tuddoon?
Écurie bëgg faa la tuddoon quoi, ñoom Jo ñoo fa nekkoon ak ñoom Jackson dem si Yàlla si ak yeneen gars yi ñoo fa nekkoon quoi.
Léegi foo mooy ni turu Jackson bi wala yaa xool Jackson bu mag rek nga tuddee ko sa bopp?
Waaw, ma dem ba xool Jackson mu neex ma rek ma tuddee ko sama bopp ndax moom dafa nekkoon borom jom quoi. Man moom nit boo amee jom gëm sa bopp rek may neex quoi.
Boobu yaa ngi doon frekk si moom.
Waaw, bu gox moom lépp ñoo ko defandoo ndax ñoo nekkoon seen am ak ñu nekkoon seen ay rak quoi, ñu doon defandoo lépp wax dëgg Yàlla.
Yëpp yéen ko def. Mais xanaa fii dafa am yeneen, dafa amat beneen Jackson boo xam ne dafa nekkaat buun bu dul yow.
Non, kooku dëkkul bun sax, mais daanaka léppam bun la quoi, géej Yàlla dëkk.
Yow bun gi waaye mooy Jackson bi na bëre kii ndooy quoi, waaw Pam Doy waaw.
Bu la bëre Pam Ndoye quoi. Waaw, kooku ñu ne moom lépp benn lañ quoi, wax dëgg Yàlla, ndax ku koy sotti moo ñuy sotti quoi, ku yor suñu ay bagage moo yor ay bagage.
Mais moom fii la dëkkoon quoi.
Non, mu mus fee dëkk.
Mu fee dëkk.
Waaw, Jackson bi moo nekkoon mbokkam, léegi mu ñëw fréquenté fii ba nekk gars yi ay gars quoi, léegi fii lay ngemboo sax, léppam daal fii la, xanaa fii entraînement la fay def, mais léppam daal bun la daal.
Nekk gaay fii la ngeen waaw. Mais yow làmb bu mun na dox ba boole yéen ñaar wala doo leen bëre?
Non, duñu bëri moom.
Du leen bëre quoi. Te moom géej waay la féete, yow nga féete, mais Jackson bi moo leen boole yéen ñaar.
Ñu ñaar ñoo bokk kenn ku ñuy sotti gàllaaj. Soo amee combat ku koy sotti, man soo amee combat kooku moo may sotti.
Yéen ñaar kenn. Kon benn ngeen quoi.
Waaw, benn lañ moom, dëgg Yàlla ñoo bokk lépp.
Léegi Jackson jóge foofu, ban année nga dugg si arène bi?
Arène su ma juumul fin 2017 laa dugg si arène quoi.
Fee 2017 nga bëri si ñaata combat?
Waaw. Man sama première année benn combat laa bëre.
Benn combat yaakaar la woon.
Maag Modou Baye Fall numéro 2.
Boobu spécial la woon wala premier combat?
Non, boobu troisième combat la woon.
Kan moo ko tëggoon?
Si Modou Niang moo ko tëggoon.
Ku bëre woon grand combat bi?
Kii Guy gi bu Kër Massar moo ko bëri woon ak Gabar Singh numéro 2.
Ah, guy gi mel bu Kër Massar.
Waaw, bu nekk jëf soo ko nekk.
Jël si sek foofu nga jël fa victoire.
Waaw, ma jël victoire, sama première victoire.
Boobu moo nekk 2017.
Waaw.
Si 2017 boobu nga bëre, après nga dugg si 2018 bi.
Waaw, moom ma dugg si 2018 bi, waaw.
Am si ñaari combat.
Ma bëri si ñaari combat.
Ñaari combat.
Waaw.
Nga am si ñaari victoire.
Am ñaari victoire, muy 3 combats 3 victoire.
Waaw, léegi 2019 bi.
Après ma bëri si benn combat su ma juumul, Yankaaw.
Yaa ngi ko wax.
Waaw.
Léegi sa combat yaag doomu fils de kii bi.
Zalo.
Le Zalo.
Boobu 1er janvier la woon, lii 13 janvier la woon.
Waaw.
2000, waaw, 2019 laa bëri boobu.
Waaw.
Non, fin 2018 bi laa bëri Yankaaw, ndax juillet laa bëri Yankaaw.
Waaw.
Le 8 juillet.
Waaw.
Après le 13.
Le 13 janvier contre Modou Lo Balla Gaye si nga bëree woon yaag fils de Zalo.
Waaw.
Combat boobu na la demee?
Waaw, fii Zalo lañ jox victoire.
Mais est-ce que xam na heure bi si yow la jóge?
Comme naka?
Ah, xool ni nga def rek, combat bi ni ngi si comportement bi ngi si bëree rek.
Waaw, non, xam nga lamb bu nekk tamit ak lu mu laaj quoi.
Waaw.
Ndax sama combat yëpp bu si nekk, mbër bu nekk ak nooy bëree moom quoi. Am na mbër yoo xamante ne dafa laaj nga ñëw attaqué leen bëri ñoom. Am ñoo xam dafa laaj calcul. Am yoo xam ne dafa laaj teg bakkan, xam nga. Mais combat boobu yaakaar naa noonu la mën a demee. Te ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, ndax loolu dara suñu carrière. Ndax
Waaw, mais da ngay imaginer bés bu mag nga bëree si diggante Modou Lo Balla Gaye, mu nekk combat boobu combat déclenché. Nga bëri ko si stade Amitié. Xoolu bés boobu nu mu toll. Est-ce que Jackson waroon naa mën a ñëw bëree noonu ba yàq combat am?
Non, combat bi man pour man yàq ma ko, pour man arbitre moo yàq sama làmb. Arbitre moo yàq sama làmb quoi, ndax léeg-léeg am na mbër yoo xam soo bëree ñoom arbitre dañ ñoom la ñuy favoriser quoi. Combat bi man mooy ñu doon bëree. Lu si ëpp maa doon attaqué, maa doon def, mais man la ñuy avertissement quoi.
Waaw. Waaw.
Léegi bu nee ba jël ñaari avertissement nag, si laa ne xam ne tey moom du baax, il faut ma gérer sama làmb rek.
Waaw, nga téye sa bopp.
Nu mujjee rek ma xam ne noonu la quoi.
Waaw, mais mënoo nga ñëw bëre rek song loo am jël.
Non, koo xamante ne am na mbër neexul song, yow bëri nga xam nga làmb bu baax.
Waaw.
Koo xamante taxul fixement neexul song quoi.
Waaw. Waaw.
Léegi mu nga ko song def erreur.
Waaw.
Xam nga nga ñàkk sa combat.
Waaw.
Moo ko def.
Est-ce que nekkul lu mu nekk doomu Zalo gën a nekk mbër champion mu gën a nekk sa bopp tamit moo tax nga ñëw téye, après dem benn à la fin nga téye sa bopp?
Non, fils daal ndax gënuma riche palmarès. Sama benn morom gënuma riche palmarès, ndax ba tey kenn daanaguma. Ba tey jii kenn daanaguma.
Waaw, mais bii daan na la parce que par avertissement na la gagné. Boo calculé noonu loolu la Eumeu Sène daane Lac de Guiers noonu la daane.
Waaw, mais
Waaw.
ndax man bu mu daanee ba mu ñibbi daa mel maa daan. Man la laay bañ ci làmb nga dem foofu ñàkk wane loo xamante ne amul ful amul fayda.
Waaw, mais loolu moom gis nga ñi nga dem daanu ñëw sa waa koñ jàppale yëngal la fixé la.
Yëngal. Waaw, mais ak ni ngay bëree de.
Waaw.
Soo ñëwee wane jom ak fulla fayda, même bu la daanee sa waa koñ dañ lay encouragé. Mais boo wane même am na léeg-léeg mu nga am victoire sax fekk sa waa koñ du la faale sax, ndax mu nga am victoire boo xamante ne da nga kaa lijjanti wala ay victoire affaire tapé nga wane ko bañ ba daan, loolu amul sens.
Waaw.
Ñun moom dañoo gëm suñu bopp, même bu ñuy daan dañuy wane jom fulla fayda. Combat bu arbitre rek moo yàq sama làmb.
Waaw, léegi yow si sa génération 2017 nga ñëw ba 2000 déjà am nga benn combat boo xam ne yaa ngi koy préparé depuis daaw.
Waaw. Waaw.
Far Yàlla feebar bi ñëw, combat bi yàqu. Mais Jackson, est-ce que amul tardement si làmb? Si ni nga non nga nekk booy 5 combats, gis naa si booy yoo xam ne tey ñu ngi si 8 combats, 9 combats. Est-ce que nekkul du problème adversaire yoo xam ne yaay taamu ñi ngay bëral wala yaa bëgg a wut sa yoonu bopp?
Waaw. Non, man nekkul tàmm sax, ndax man moom combat du yàqu si man quoi, mais léeg-léeg comme am na ni ngay départ gars yi bu ñu la teelee bàyyi xel pour ñu bëre yow yomb quoi, ndax man samay combat lu muy taxaw muy yàqu day bëri. Am na boo yoo xam ne dañuy dem ba jël sama avance muy yàqu quoi.
Ay yéen booy ñu jël sa avance mu yàqu.
Bëri na ay ñoom Jacob Baldé yëpp jël na suñu avance ba combat bi taxaw ñu delloo ko, ak bëri na ñeneen ñeneen. Man boo xoolee ba ma bëre Fils Zalo sax boobu waru mën bëre Fils Zalo, ndax boobu Yankaaw dafa daan Fils Zalo, man ma ñëwaat daan Yankaaw pare jëlaat Fils Zalo.
Waaw.
Boobu dama gars yi dama ko adversaire ba sonn mënu ma kaa am.
Mais yow waroo am problème adversaire si làmb ji parce que yow sa génération bëri ngay ay adversaire yoo xam ne tey fii boo doon bëri fii ba suba taxul mu jeex.
Non, mais exemple comme man ñu ma bëgg a bëre samay morom yi bu ñu nangu bëre koy bëre, man du ma di gestu di jël ñoo xam ne benn combat la wala ñaari combat may bëre ñoom.
Waaw. Waaw.
Damay xool samay morom wala ñoo xam ñoo ma raw tuuti ma bëre ñoom quoi.
Waaw, mais Jackson, est-ce que sa staff baax na?
Waaw, staff moom baax na, macha Allah moom.
Waaw, sa staff baax na.
Baax na moom.
Mooy waral ngay am ngay jël yenn combat yoo xam ne tey si jëm boppam, est-ce que dañ ko ay combat yoo xam ne day nekk combat risque?
Non, ban combat mooy risque?
Non, tey combat bi ngay préparé, est-ce que yaakaar du combat risque?
Non, man moom risque si man quoi, ndax ñoom jox ma combat xam nañ bu baax.
Du risque si yow.
Combat boobu mënul nekk si man risque, ndax boo xoolee man sama carrière combat yëpp risque la, ndax yàgg naa fa jël avance ñu ne dañ may daan.
Ñoom ñu jox combat.
Sama combat bu taxaw dañ naan kooku daf may daan, kon bii nekkul risque quoi, ku may bëri xam naa ko bu baax.
Yow si ñi ngay bëral wala ñi la jege ñu naan da lay daan, da lay daan, nu mu demee noonu?
Non, xam nga léeg-léeg combat dina taxaw quoi, bu ñu analyser ñaari mbëri ñu xool seen parcours affaire yooyu dañu naan kii moo ko mën a waroo la bëri kii affaire yooyu noonu xam nga, mais bu dee ba si géew man xam naa loo xamante
Waaw, mais xam nga Jackson, tey yaa ngi nekk cinq combats tey, xoolal si sa jëmm. Su ma toogee yow dama lay ñeme. Yaa ngi dégg leer par rapport ak yeneen booy yi nga xam ne tey boo gisee seen masse, Jackson lan moo tax boobu léegi mënu yokku maasam, wala lan moo tax boobu léegi amul yenn gabar yoo xam ne mbër bu ko gisee sax dina ko taxaw, ku la gis day xaw a ñeme parce que sa tuuraay si cinq combats nga ne yow da nga bëgg yow xool ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw si taay bi nga yor nii, est-ce que foofu boo fu eggee dimension boobu du la sonn si làmb?
Waaw, dëgg la, mais xam nga. Waaw, mais xam nga gabari ak doole bokkul quoi.
Waaw.
Man mi su ma solee yére moom mu may xeet, mais stade su ma simee ko stade ñu ne kii liggéeyul, te su ma simee ko stade moom ñëpp dina xam ne xale bi indi na état. Mais.
Mais gabari man du ma yàqam di gabari di jël loo xamante daf may lor. Fii booy man booy lu ñuy jël mën naa koy jël de fët fët. Mu ne balaa sama combat bi Raskas ma ngande, mais amul sens. Dama bëgg am sama doole boo xamante ne nii lu ma bëgg rek dama ko ciy def. Ñi nga yaakaar ñu ma ëpp doole, kenn ku ma si doole. Ku ma si jàppante tamit doo ma daan.
Mais xam nga tey ku mel ne Raskas moo la jiitu si làmb.
Waaw.
Bëre baa ngi si moom. Gis nga ko. Te yaakaar naa boo seetaanee ay combat am, jiitu boobu mu la jiitu si làmb, tey yaa ngi bëre parce que moo la ëpp expérience si làmb. Ñi mu daan yow daanoo leen.
Non, foofu bañ.
Waaw.
Li ma ñu mu daan.
Waaw, non, yow non, dama lay laaj.
Xam nga tey làmb bëri victoire ak yomb.
Waaw waaw.
Bëri fi victoire ak yomb.
Waaw.
Bu neexee man tey su ma neexoon ma am victoire yu bëri.
Waaw. Comme nan?
Comme bu boo yoo xamante ne xam nga
Non, mais xam nga tey, non, dafa nag dañuy waxtaan. Xam nga tey mu nga jël boo yoo xam ne xamuñu dara. Est-ce que wóor na yow tey boo bëre ak ñoom di nga leen daan?
Da nga leen daan kay, ndax bokk làmb dafa gaaw. Xam nga comme ku musul bëri ak ku bëri bokkuñu sax.
Waaw. Waaw.
Man tey jii sama combat yi ma daan yëpp, xoolal ñu ma daan. Xam nga mbër mën na am 20 combats, am 20 victoire, fekk daanul benn ñu am qualité. Man ñu am qualité laa bëree si làmb. Wallahi Raskas ñu mu daan ñooñu mooy loolu, sama booy si di sax moo leen mën.
Waaw, non, xam nga tey Raskas tey boo tuddee Jackson, tudd Raskas, ñu bëri Raskas nga gën a xam ka Jackson.
Waaw, dëgg la, moom am na tur. Moom ma jiitu làmb te macha Allah am na mbooloo tamit.
Waaw, moo la jiitu si làmb. Voilà.
Mais incha Allah combat bi si la ma ñëpp joxe cër incha Allah.
Waaw. Est-ce que xam nga yaa ngi doog am combat?
Ko xanaa maanaam man ak ñoom yaakaar nekkuloon combat.
Non.
Man ak ñoom Balak, ñoom Fils Zalo.
Non, dafa nang. Waaw, non, xam nga fii ay balaag yooyu peut-être ñoom ñu ngi si nekk ay trois combats, mais kii da la jiitu làmb, ëpp lu tur. Yaa ngi dégg leer? Tey boo ko daanee mooy làmb yi nga xam ne tey boo ko daanee fi mu la mën a yóbbu ak par rapport ñeneen ñi nga daan bokkul.
Non, man moom tur moom jaaxal, ndax man booy bëree Fils Zalo, Fils Zalo am na 7 combats.
Waaw.
Booy bëree yaakaar am na ay 6 combats. Man maa ngi am ay 3 combats yooyu.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu booy bëree Balak bëri na spécial, am na 7 combats.
Waaw. Waaw.
Man boobu maa ngi sama deuxième combat la doon bëri Balak.
Waaw.
Kon kii.
Waaw, mais tey ba tey bokkul. Ba tey bokkul. Xam nga Raskas tey foo taxaw na làmb ñi Raskas ñëpp xam nañ ko. Buy calculer, xam nga tey nit mën na bëri sax deux combats ëpp la coow si làmb nga daan ko déclenché.
Loolu dëgg la.
Yaa ngi dégg leer? Mais tey moo tax ma expliqué na tey yaa ngi doog am combat.
Waaw, combat la kay, ndax man moom xam naa ne am naa combat bu baax, moo tax maa ngi koy waajal nu ma ko war a waajal, te incha Allah le 27 bu soobee Yàlla ñëpp si la may joxee cër.
Le 27, le 20 juin bi quoi.
Waaw, su incha Allah loolu nekk na combat moom kaa bëgg quoi. Nekkul tamit lu ñuy wax, loolu lu ñuy jëf lay nekk.
Combat bi yaa ngi koy préparé sa waa écurie.
Maa ngi pare ak samay mbokk, samay ñëpp, samay dëkkandoo, samay famille, ñëpp laa koy pare ndool. Amul lu ñuy bàyyi si combat bi incha Allah.
Combat bi yaa ngi xëy war a xëyoo ndax combat bi?
Arrêté naa xëy, man su ma amee combat du ma xëy.
Waaye bu matee 2 mois wala bu desee 3 mois nga koy préparé.
Damay arrêté xëy bi, nekk sama combat. Bu jeexee ma noppalu, soo continuer sama liggéey quoi.
Mais combat bi ban date la ko gars yi, kañ nga toog nga xam ne gars yi ñu programme nañ làmb ci jour bi la war a am?
Waaw, man avant koor bi sax la ñuy wax jour bu mu war a am quoi.
Mais jàkkaarloo goo leen ba léegi.
Non, jàkkaarloo guñ, mais xam naa temps yii ndax dem promoteur bi déggante nañu quoi.
Dégg ngeen kan moo tëgg combat bi?
Waaw. Sané benn promoteur bu bees la.
Bu bees kooku mu ngi doog nekk si xanaa si làmb ji.
Waaw, mu ngi soog a dugg si làmb yi.
Kuy bëre grand combat bi?
Ci Tigre Junior ak Boy Jaxaw bu Thiès.
Bu gees arène nationale la.
Waaw. Waaw, arène nationale la.
Yaay bëre spécial bi.
Waaw.
Loolu ko xam ne kon si yoom boppam tey boo daanoo rek yow kii ñi nekk si grand combat bi war nga mën a jàkkaarloog ñoom.
Waaw. Man sama bët fu ma ko teg nekkul ay Raskas la, Raskas dafa bokk sama yoon nii rek.
Waaw.
Incha Allah dinañ xam ne man ak ñoom bokkuñu quoi.
Sa bët si ñan la nekk?
Samay morom.
Say morom yow seen.
Man du ma tudd kenn.
Non, da ngay tudd parce que xam nga moo am te ah fi nga toll nii da nga war a tudd parce que dafa goo loo xam ne si làmb loo xam ne tey da ngay toog naan non man du ma tudd gars yi ñoo may ñëw soxla. Da nga toll foo xam ne maa bi toll nii da nga war a di laaj mbër yi nga xam ne ñoom nga bokkal seen relation ak mbër yi nga xam ne tey Jackson tey ñii war na mën a bëre ak ñoom.
Non, man ñu ma bokkal dara du ma si laaj kenn ndax rawaguma si de.
Waaw.
Kenn rawaguma si.
Waaw.
Kenn dépassé guma si.
Waaw.
Ku ma si boole naa bëri moom, mais du ma si laaj kenn.
Waaw.
May laaj ñeneen lay laaj.
Waaw, mais comme nan?
Instant dama ne si combat quoi.
Waaw.
Ndax mënoo ne si combat di laaj loo xamante ne ñëwagul.
Waaw, mais non, mais yow da nga yow da nga si biir waxtaan da nga ne Raskas dafa bokk si sa yoon mais taxulaa jóg.
Non, wax dëgg Yàlla tax maa jóg nag, ndax dafa bokk sama plan de carrière rek.
Waaw, plan de carrière, mais mbër boo xam ne moom moo la jël sa làmb def sa làmb tey nga ne yow boo ko sa plan de carrière tey ba pare nga wiir ginnaaw dum di ko jël pour lan?
Non, xam nga làmb loo gis yoon la quoi.
Waaw.
Xam nga loo gis si àdduna yoon la rek.
Waaw.
Da ngay jaar fii, jaar fii, jaar fii, xam nga.
Waaw.
Raskas dafa fekk dafa bokk sama yoon, ma war a jaar faxas ko jaar dem xooli ñeneen. Te incha Allah lu ma la wax di nga xam bu baax a baax, bu combat passé di nga ñëwaat fii mu waxal la.
Dinaa ñëwaat fii nga waxaat ma ko.
Soobee Yàlla waaw.
Léegi si sa tey ñu ñëw si sa écurie Alaaji Mansour, kan moo fi tëdd fil bi si écurie bi?
Fii Petit Niang moo fi nekk te defit.
Pour ñaa mooy tëdd fil bi.
Waaw.
Mais dama gis seen si seen 100% bi ngeen def Kër Massar, yow rek naa si dégg. Léegi lan moo nga bëgg nga leeral ma lan moo tax yéen seen waa écurie ak wala seen staff président yi dégguñu leen si?
Ange Petit Niang mu ngi si groupe bi de.
Waaw, mais yéen ay mbër ngeen, mais si seen staff, seen président, seen dirigeant yi gisuñu si kenn koo xam ne ñëw na taxaw si 100% Kër Massar bi.
Waaw, xam nga affaire bu ñu si dugal mbëri kenn lañ dugal, ndax démb Pape Demba rek vocal na ma. Mu ne dafa soxla suñu dirigeant yi. Démb la démb de si laa nekk di dox ni quoi.
Waaw, mais xam nga ñoom tey bu ñuy jóg di def seen 100% bi Kër Massar, xanaa ñëw ñu waxtaan ak seen dirigeant yi.
Non, man moom damaa gis ñu taxawal 100% bi, Pa Demba woo ma ne ma dama lay dugal si groupe WhatsApp bi.
Waaw.
Wax ma affaire yi fa nekk, règlement yi lépp, xam nga.
Waaw.
Mais démb woo na ma ne naa xool suñu benn dirigeant boo xam ne mën nañu ko dugal seen bureau.
Mais est-ce que yow foofu dafa fa erreur? Parce que boo ne yow boo ne da nga am staff da la yor, ñee ñëw woo la ne la pour 100%, mais man pour man balaa ngay dugg war ngaa mën a waxtaan ak sa staff ba pare.
Non, waxtaan naa.
Ban jaaxal accord ah.
Xam nga école bi ak bokkul, am na ñoo xam ne ñoo nekk ñoo yor sama lépp. Ñoom laa waxtaan.
Mais école ba fa ngay entraîné.
Waaye école fa lay entraîné, mais wax.
Tey boo jógee écurie Alaaji Mansour Mbaye moom ngay présenté.
Waaw.
Yaa ngi dégg leer?
Waaw.
Tey boo amulee écurie doo bëre.
Dëgg la.
Ñoom tey si jëm boppam bu ñu daaxul sa combat mënoo ko bëre.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Mais école bi am na ñoo xam ne ñoo ko moom si man. Am loo xamante tamit am na ñoo xam ne ñoo ko moom si man.
Waaw, mais xam nga tey.
Nekk naa ko jox ak moom ma sëkk.
Non, dégg ma fi, xam nga li nga xam ne moo ñi nga xam ne ñoo nekk sa koñ ak li nga xam ne ñoom ngay dem di jàngi bokkul, parce que ñee ñoom ñoo la gérer. Tey lu mënti demee tey ak lu la mënta kii arrivé si la ak tey loo mënta nekk champion si làmb ji tey, écurie Alaaji Mansour nañ wax tey ñi fa nekk la. Mais tey est-ce que ñoom d'accord nañ si 100% bi? Moo tax boobu léegi ñoom, parce que gis naa 100% bi, gis naa si écurie yi nekk fii Kër Massar, mais gisuma lu jëm côté bi ñoo xam ne tey ñoom présenté nañ ko.
Waaw, ñoom d'accord nañ si, mais gars yi ñoo woote woon pour di design ñoo bokk, ndax ñoom bu ñuy créé 100% dañoo waxoon mbër yi nekk fii yëpp lañ ci dugal quoi.
Waaw.
Léegi suñu école man ak pour ñaar lañ dugaloon ak pôle.
Waaw.
Léegi après nag fan yii la ma xam keroog dañoo nañ mooy demoon nga.
Waaw.
Léegi nee na dañuy def lii bureau bi quoi.
Waaw.
Léegi wax nañ ma pour ma indi kenn si dirigeant yi fi mu.
Waaw, moo tax ma ne yow est-ce que yow loolu sa róor la yow maamaam doon ñoom bu leen yittee tey, parce que ay magum jëmm na ñoom ñoo dem waxtaan écurie yëpp ba dinañuy taxawal seen 100%, mais ñoom lan moo tax mënuñoo déplacer ñëw seen staff toog ak ñoom waxtaan ak ñoom?
Waaw, loolu li ñu wax tamit yoon la tamit, ñoom tamit war nañ mën a déplacé wu.
Waaw.
Kon naa waxtaan ak Fatou.
Waa léegi xam nga yéen si côté bi nga nekkee buun.
Waaw.
Tey boo calculé lu ko dalee yëmbal jëm côté bi ne le tey ñoom bu ñu indee seen 100%, yéen ngeen nekk si diggante bi, yéen yëmbal ngeen bokk, yéen benn kii ngeen bokk.
Kër Massar lañ bokk.
Kër Massar ngeen bokk. Comme tey Kër Massar ngeen dem. Comme tey yéen ñi bokk Kër Massar da ngeen bëri booy yi nekk yëmbal.
Man moom am ñoo xam ne du ma bëri ñoom yëmbal de.
Non, moom mbëri moom boo xasee ba dugg di bëri nag moom, parce que moom boo ne 100% yéen pour waa Kër Massar la yéen, mais lu ko jëlee yëmbal jëm caaroy noonu am na mbër yoo xam ne tey làmb da leen boole.
Waxuma ay caar, mais ay yëmbal am na ñoo xamante ne du ma bëri ndax am ñoom ñoo ànd entraînement chaque jour. Comme ay ñoom rëm. Dañuy ànd entraînement, dañuy contact, dañuy def lépp, ñooñu mënoo bëri ñoom. Ñoom suñu amee combat dañuy woo ñu jàppale leen, ñu tamit dañ leen di jàppale quoi. Ndax loolu nekkul tey, dafa yàgg ko.
Kon yow bis na tey moom bokk nga si 100% Kër Massar bi.
Waaw, bokk naa si bu yàgg moom.
Bokk nga si bu yàgg.
Bu yàgg laa si bokk, wax dëgg yàlla.
Léegi sa staff yi daal ñoom ñoo des pour dem waxtaan ak ñoom.
Waaw, ndax man lu tax ma bokk 100%, ndax lu ñu wax loolu luy njëriñ Kër Massar yëpp la.
Gis nga sa bopp yow.
Ma gis naa sama bopp lu ñu wax moom. Bu nekkee loolu la ñuy appliqué. Gis naa sama bopp bu baax a baax.
Yow da yow règlement bi ak texte yi gars yi waxtaan yëpp, yow toog nga ko déglu ko ba mu doy la nga dugal sa bopp.
Balaa ma dugg si groupe la ma Pape Demba expliqué yëpp nu muy demee.
Waaw.
Yëpp wax na ma lépp tamit.
Léegi yow ba nga ci jógee waxtaan nga sa staff tamit ñi nga xam ne ñoo
Ñi ma war a waxtaan naa ak ñoom.
Daaxoon nañ si.
Amul benn problème.
Sa waa écurie tamit waxtaan nga ñoom, daaxoon nañ si.
Amul benn problème.
Président bi yëpp daaxoon nañ si.
Waaw, saa ngi lépp jàmm.
Yëpp jàmm. Kon moom am tamit moom yow sa côté ginnaaw bi yëpp nice.
Boo xoolee daal président moom doon woo di ma wax combat bi Diaz, xam nga Diaz.
Waaw.
Léegi di wax combat bi affaire yi ni muy demee, affaire yi noonu. Mu waxtaan ak gars yi quoi, ñu xool nu ñu ci mën a taxawee. Waaw.
Waaye léegi tey bu ñu génnee si loolu, ñu gis li am si arène nationale bi. Gars yi ni ñu yàqee stade bi mooy combat yi fi amoon. Ñu gis waaw ñu jël mbër yu ndaw yi, ñu jël mbër yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne ay mbër yu ndaw yi jël leen yóbbu gars yi stade, ñu defar stade bi. Yéen mbër yu ndaw yi après yow lan ngeen ko mën a dundee te seen kese demul noonu?
Waaw, man loolu moom loo am stade moom su ma gisee dafa maa métti quoi. Ndax dafa ñaaw, ndax chaque jour dañuy xas làmb, di xas supporters yi, di xas mbër yi, di xas lépp. Comme ñooñu ñoo waroon am ngëm-ngëm ba bañ a yàq loolu quoi. Ndax defet du dara. Boo amee defet jarul ngay yàq quoi.
Waaw, mais moom boo calculé supporter yàq sax moom moo daan.
Waaw, léegi yow na ngay daanee yàq ko, bu la daanoon xanaa day màbbal stade bi kon.
Waaw.
Loolu dafa ñaaw.
Waaw.
Mais loolu li ñu def d'accord naa si, mbër yi ñoo war a defar affaire bi ba mu baax.
Waaw, kon yow d'accord nga sa.
Beneen mbër bu nar a yàq. Di nga xam ne lii kat boo ko yàqee léegi lii moo la si fekk. Ndax loolu pour ñëpp la, kenn moom ko, ñëpp ko moom. Moo tax kenn waru kaa yàq quoi.
Kenn waru ko war a yàq quoi.
Kenn waru kaa yàq.
Mais yow rafetlu quoi ni ñu def noonu quoi.
Waaw.
Léegi CNG yow la nga xalaatoon daan li mu def nii mooy yoon wala da ko war a aj suspendre mbër bi?
Non, mën na bañ a suspendre mbër bi sax, mais comme lu leen jël gars yi fay ñu ñëw mbër yëpp monté ko. Loolu d'accord naa si, mais bu leen ajee comme ay xale lañ demaguñ fenn tamit, amuñ dara si làmb, boo leen ajee day métti quoi. Am na ñoo xamante ne si làmb lañ yaakaar tamit. Waaw, lii moom d'accord naa si, ndax beneen mbër bu ko nar a def tamit di nga gis affaire yi ni muy demee.
Jour boobu lan moo tax teewoo si?
Non, boobu damaa jàppoon quoi, moo tax.
Da nga jàppoon.
Man nag lu si ëpp nag suma sama gars yi buñ bëriwul du ma bëriwul lu may dem xam ne combat soog bu neex quoi, ma dem seetaan, mais nekk yenn combat yi moom du ma sawar dem stade quoi.
Doo sawar dem stade, mais làmb ji dafa yaatu.
Waaw, làmb yaatu na. Suñu waa école bu ñuy bëri wala sama xarit bu bëri naa dem, mais bu nekkee combat soog moom bu neex damay dem seetaan. Mais bu nekkee yenn combat yi moom du ma jaral may dem stade quoi, wax dëgg yàlla.
Léegi ni nga gisee Question bi ma laaj, Gaston, ni mu def, ni mu doxalee làmb yi nii, jël Balla Gaye jox ko trois avance, yow tey bu doon sa côté, yow bu la joxee ñetti avance di nga bëre?
Waaw, bu ma joxoon 600 ma jël instant yii.
Six ci saison bi bëri nga, bëgg si bëri six combats.
Waaw, dañoo bëgg ba ndax loolu moo si métier kay. Bu ñu gisee avancé di nga delloo mbaa li mu def dama see d'accord.
Waaw.
Instant moom amatul lu muy proposé làmb, lépp nekk na roi nekk na lépp. Instant yii xaalis la war a wut, na wut xaalis bu bàyyi mu dem am lu mu yor moo gën.
Mais si combat yi gars yi taxaw noonu si diggante Modou Lo, Ama Baldé, Balla Gaye, Boy Niang, amaana yooyu ay combat espoir la. Ñu ne tey léegi Tapha Tine tamit, Boy Niang bi tamit, Reug Reug bi te ak Gouye Gui noonu.
Waaw.
Si combat yooyu ak làmb ji ni muy doxee nii, yow ban combat nga si gis ne tey bu taxawoon gars yi tëgg ko dina mën a dundaal làmb ji ba gars yi ñëwaat?
Benn wala ñaar.
Non, si ñaar wala benn combat rek.
Gis naa ñaar combat yoo xamante ne dina dund la làmb quoi. Modou Lo Ama ak Boy Niang Balla Gaye.
Muy ban? Waaw, yow Modou Lo, Ama Baldé, combat boobu ñu noo ko jàngate si ñoom ñaar?
Waaw, Boy Niang Balla Gaye. Waaw, combat la, ku si nekk mën na daan keneen ki. Mais Ama na ko yox cër rek ndax Modou Lo tamit mburu mag la quoi.
Modou Lo mbër bu ne bëri na bés bu nekk.
Waaw, bés na bés mëntu kaa dépasse ndax ku bëri ñoom la de guerre bëri ñëpp si làmb ji. Kon Ama waru kaa mën a jaaxal quoi. Ama na ñëw ak nànk rek, bu ñëwee maa ko mun lekk moom du baax si moom.
Lu baax si moom. Balla Gaye, Boy Niang, combat la.
Combat bu neex la sax.
Non, dama lay ndax combat la.
Combat la kay, làmb la, combat bu taxaw combat la. Waaw.
Kon instant yi ñor na.
Ñor na xaw ma kay, moo tax mu taxaw. Combat bu ñorul du taxaw.
Reug Reug kii nag?
Guy gi waaw, combat la, comme taxaw na combat la.
Guy gi. Combat la, amul 50-50, ñoom ñëpp maanaam daal 50-50 mu ngi si war a am na 60 100 40.
Non, gars yi na Reug Reug lañ jox favori quoi, mais guy gi tamit combat boo ne day ñàkk tamit lu si ëpp bu ñëwee da koy gagné quoi.
Mais man gis naa si guy gi combat bi mu mujjee bëri moo Siteu.
Waaw.
Xam nga combat bi nu mu ko bëree baaxul.
Waaw, mais làmb bu nekk ak noo koy bëree rek. Comme def na fa erreur. Mbër moom bu nekkee mbër nga, yaa ngi am sa moyen normal. Boo defee erreur, combat bi ñëw waroo ko defaat. Saa boo affaire boo weesoo da nga see war a jàngataat quoi. Boo ñëwaatee nga def leen lu gën a baax li nga defoon quoi. Xam nga loolu laa ko jàppee quoi.
Léegi Jackson, tey yow sa buun bi nga nekk noonu, ndax am nga fi ay jàppale ñoo xam ne tey boo amee combat dinañ ci jóg, muy lu mel ni maire bi wala lu mel ni ñoo xam ne ay autorités yoo xam ne am nañ doole fii si buun, am nga ko wala amoo ko?
Fii amul, amoo fi dara. Amul maire, amul dara. Xanaa man sama gars yi ñoo may jàppale. Mais amuñ maire, amuñ dara, amuñ kenn ku ñu jàppale. Fii daal bu dul ñi moom laa may ñaaw, wax dëgg yàlla, ñoom ñoo may jàppale, ñooy sonn si man. Mais ay autorité non, non. Kenn du ma jàppale. Xanaa waa Seras su may liggéeyal ñoo dañu may jàppale.
Waa Sida ñoo lay jàppale. Kon fii benn amul.
Waaw, ak gars yi may àndal daal. Waaw. Xanaa ay quelques grands, mais ay comme ay politiciens yi nekk wala yenn gars yi non, non.
Sa mais si mbër bu ndaw méttiwul?
Ah, métti na kay, ndax nga nekk di pare combat xam nga. Te combat waaw, combat xam ne daa avance bi jeex na bu yàgg, lu ñu liggéeyoon yëpp def nañ ko si.
Surtout yow sa combat boo xam ne daawaati géej ba léegi yaa ngi.
Combat bi instant yii amatuma dara, lépp lu ma amoon def naa ko si combat bi quoi. Moo tax combat bi nekkul combat bu may ñàkk incha allah.
Mais est-ce que doo leen woo ñu ñëw jàpp si?
Non, gars yi fii dangay war a sonn du ñëw, mais dangay mujj gëm sa bopp rek, boo yàggee daan incha allah dinañ ñëw. Waaw.
Mais boo ñëwee ba am si am comme 4 5 combat ba dugg sixième combat boobu la gisee gisoo kenn, est-ce que yaakaar nga bés dina ñëw gaa yi ñëw?
Ah, man xam naa moom bu yoon jeexul wax ci du jeex. Tant que yaa ngi daan tegu si voie normale dinañ ñëw, ndax bu yàggee ñoom ñoo lay soxla incha allah. Foofu bu ñëwee nag nga woon fu la fay la. Waaw.
Ko yow nan ngay dundee sa gaa yi toog nii?
Waaw, ñi moom wax dëgg yàlla awma seen fay quoi. Ndax ñoom bu doon ñoom bàyyi naa bëri bu yàgg, ndax ñoo may jàppale.
Ñoo lay jàppale.
Waaye bu sama bët xonkee daal ñoom may defal, xam nga lu mu bëgg ñoo ma koy defal, wallahi azim xeeb ma leen benn yoon. Lu nekk lañ may jox.
Yéen a juddandoo, yéen a màggandoo, yéen a defandoo yëpp.
Lépp ñoo ko defandoo, lépp lépp lépp.
Waaw, léegi Jackson, buñ génnee si làmb, Jackson am na métier.
Waaw, am naa métier waaw.
Jackson lan mooy métier am?
Seras laay liggéeyee.
Seeraas.
Waaw.
Mooy si kii bi fay kii bu mag bi.
Waaw, Seras dara la, dañuy jaay xar, dañuy fees, dañuy def lépp. Sama papa laa nekkal.
Moom moo jiitu làmb ji wala làmb ji ko jiitu?
Non, loolu moo jiitu làmb ji moom.
Loolu moo jiitu làmb ji.
Damaa judd fekk ko fi rek waaw.
Nga ànd si dem ak moom. Mais la ngay wax sa mbokku mbëri ndaw yi nga xam amuñu métier?
Ah, nañ fexe wut métier rek, ndax làmb daa métti quoi. Ndax soo amee métier dina la xaw a jàppale quoi. Soo amee combat ba ci dee ngay dajale balaa gars yi ñëw di la jàppale, da nga si mën a xëpp quoi. Mais boo basé wu si ay nit rek mooy loolu. Ndax nit moom jarul basé wu, am ñoo xam ne jaruñoo basé wu, mu ngay basé ñoom ñëw trompé la. Mais liggéeyal nga gëm sa bopp, ku ñëw baax na, ku ñëwul mooy loolu waaw.
Yow tey bu la ñu financé woon tey si li ngay liggéey, ndax tey xalaat nga ibbi si entreprise boo xam ne di nga si jàppale ay nit yoo xam ne dinañ fa dem di si liggéey?
Waaw, ñu ngay dañoo ñaan yàlla bu ñu yàlla mayee luñ bëgg ñu am ko incha allah, ñu jàppale képp koo xamante ne dafa sonn wala nga nekk xale nga gëm sa bopp bëgg liggéey amoo ku la jàppale, ñu bu la mënee jàppale ñu jàppale la, ndax ñëpp loolu moo tax ñu reyante wax dëgg yàlla. Ndax nit moom bu nekkoon yow kese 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 jarul ngay liggéey, mais ñu ne sa ginnaaw wala ak ñuy sonn si yow wala ñu lay yaakaar, ñu moo tax ngay reyante quoi.
Yow nga jógee. Loolu moo tax mbër dafa war a am métier.
Daa war a métier fal force kay. Ah, bu amul métier nañ leen wuti métier, même mi ne bar sax baax na.
Non, gars yi ñu ngi caméra baa ngi ni la yëngu, da ngay wax gars yi dëgg.
Waaw, mbëri amul métier nañ leen wari métier, ne métier dafa baax. Man moom sa métier moom maa ngi si gis sama bopp bu baax a baax wax dëgg yàlla. Lu nekk si laa ko si am barke yàlla. Na gars yi di liggéey entraînement, liggéey du la tere entraînement. Soo xëy 9h mu nga dem mat naa la 8h noppalu, 9h nga dem liggéey, soo wàccee 5h nga dem entraînement. Mais nga naan da ngay tëdd nelaw rek te amoo benn métier tamit mooy loolu de.
Daa xaw a métti de.
Dafa am benn question bi ma lay laaj, làmb ji kan moo si dàq bëre?
Man maa si dàq bëre.
Jackson moo dàq bëre si làmb ji.
Waaw, maa si dàq bëre, maa si dàq xeex.
Yaa si dàq bëre, yaa si dàq xeex.
Waaw.
Kan moo sa idole si làmb ji?
Man Eumeu Sène moo sama idole.
Eumeu Sène. Ah, mais yow si biir waxtaan bi waxoo ma ne sànq nag lu tax nga gën a bëgg làmb, Jackson moo la dugal si làmb. Mais pour man moo sa idole.
Kooku moom suñu lépp la. Kooku moom weesu na idole quoi.
Waaw. Waaw.
Kooku mooy suñu lépp, kooku suñu papa la, suñu lépp la moom, wax dëgg yàlla, ndax koo xamante moo la yar ba ngay xale ba màgg. Kooku moom nekkul sax idole la ngay wax.
Mais yow Eumeu Sène moo sa idole.
Waaw, Eumeu Sène moom mooy sama idole.
Làmb bu leen boolee yee ñaar nag.
Ah, mun nañ kaa bëre de, Balla Gaye Tyson bëri nañ.
Waaw.
Léegi nekk day wut xaalis, ndax fii moom ku am sa kër bàyyi nga yóbbu tamit de.
Waaw, mais Eumeu Sène mooy sa idole.
Waaw, moom Pikine lay teewal, moom Boune lay teewal. Mais à part loolu moom saa su bëri moom laay faral.
Saa bu bëree moom ngay faral. Combat bu bëree sa waa koñ ak waa buuni fii waa kër.
Ah, balaa ngay laax jaay na nga laax lekk na.
Waaw.
Bun la bun moom sama dëkk la moom.
Waaw, mais lan.
Muus bi fiy jógee sax moom laay faral.
Lan moo tax nga xool si Eumeu Sène ba tuddee ko ba def si boppam ne moom mooy sa idole? Yan qualité nga gis si moom ba tax nga bëgg ko?
Non, dafa mën a bëre rek te daa mën bés tamit quoi, moo tax ma bëgg ko, neex mu neex ma. Eumeu Sène moom dama kaa yàgg supporter quoi, yàgg na trop depuis may xale ba tey.
Moom ngay supporter quoi. Waaye léegi dama bëggoon léegi nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant dëkkandoo yi ak sama gars yi, ñoom Baye Daan nag ak ñoom Sidi, ñoom Baye Samb, xam nga ñoom Osil Idlo, Maodo Ndiaye, ñoom Sidi Oustaz sama jantal mara bi, ñoom Mbudal di woo nag combat bi nag dama see bëgg jàppale bu baax a baax a baax, ndax combat bi nekk na combat moom kaa fonk wax dëgg yàlla, sama bakkan laa teg nag. Combat bi nekkul sax combat bu may ñàkk, lu mu lay wax ni jour combat bi nga xam incha allah. Di woo waa Fouta, waa Jolof ak waa Seras nag, suñu waa place ñoom Moussa Abadia, xam nga ñoom Leuz, ñoom Pam, ñoom Alsan, ñoom Mbaye Lobé ak waa Xàll ba, ñoom Moussa, ñoom Laysi, ñoom Omar Fatiro ak bëri na daal, ñoom Aliou, ñoom Xaas, su sama gars yëpp, ñoom Omar Ndiago, maa ngi woo ñëpp dem jàpp si combat bi. Combat Seras bi day dëgër nag, combat bi arène nationale la, fa la ñu fële rek ñëw arène bi incha allah, ma yëngal jàpp waa ji duma ko daan soobee yàlla.
Léegi dama bëggoon nga mayal ma benn kii rek, benn kii bu ndaw rek. Nga léebal ma benn léeb bu ndaw quoi.
Dama bàyyi si lépp. Bàyyi ki lépp.
Ah.
Non, bàyyi.
Ah non.
Mënu ma lépp de.
Yaa ngi wax Sidi mun a yow ngay jëla yow nun bëgg nga wax.
Non, kii mën na lépp wala bàyyi sax mais.
Ah.
Wala ñoom mën na lépp, bu ñu léebee moom dina émission bi dina toj.
Ah.
Waaw.
Waaw, wax leen boo gars yi.
Joxal Baye Samba.
Waaw, mi fii kan moo fi yor président fan sa club bi?
Waaw, bàyyi laa la ngi nii, ñoom Assane Fall.
Ñoom ñoo yor président fan club bi.
Mun nga ko jël sax mu wax.
Moo tax wax moom quoi.
Moom am na pas-pas si affaire yi.
Am na pas-pas.
Macha Allah, te borom soxna la, mais day bàyyi soxna si fee ñëw nekk si affaire yi.
Jàpp si quoi.
Moto la yor te damay jox moto bi fu mu nekk laa koy yóbbu tamit. Loolu yomb.
Mooy Baye Sall mooy toog nii.
Moo bàyyi la ma
Mooy gaan bi sëgg si portable bi nii waa gaan. Ah. Comme gars yi nga waxee ni kii mooy Sidi Bara di xarit si. Ñu bëgg waxtaan ak moom si sa seen mbër bi li mu wax nii, yow lan moo sa xalaat?
Ah waaw, Maodo moom champion la, mooy loolu noonu tamit, te li muy def bëgg na ko. Ñun ay xale lañ te sama waay la quoi, parce que ma dénk lu bëree si boppam mooy loolu noonu. Mais xam nga bu ma sañoon tamit nag kàddu da nga koy jox suñu président Bayraan, bu waxee ba pare mooy loolu noonu, parce que kilifa la, waruma wax si kawam, mooy loolu noonu.
Waaw, comme ça waaye yow la jox kàddu bi.
Ñu ngi leen di siyaare encore une fois, di nuyu ñëpp, di rafetlu seen teewaay fii, di leen ñaanal yàlla, parce que ku déplacé wu ñëw interview sa mbër rek, dañoo bàyyi xel mbër mi, te ci ñaan yàlla bàyyi xel boobu kon na jëm ca kanam, parce que loo gis ne day jeex, te yaakaar naa ne kii dina dem ci kanam incha allah, am nañ ci yàkkin. Di nuyu membre yi fi nekk yëpp, gars yi dañoo baax di ma jiital rek, mais wallaahi ëpp ma ci kenn pas-pas. Ñoom li ñuy daj amaana man dajaguma ko sax si sawaay, parce que ñoom ñoo ma ëpp, ñoo ma gën a féex loxo comme niñ ko waxee rek. Mais dina baax, mbër am nañ ci moom yaakaar, te ku yaru la, te ku neex a jàppale mooy kuy déggal ay nitam. Te bon, wax dëgg yàlla nit ku baax la, te nit ku baax neex naa jàppale, te dinañ ko jàppale.
Lan moo la gën a neex si moom?
Waaw, yaru bi rek ak tee bi, ak boo xewlee mu wuyu si la. Man sama xaru tudd yëpp moo ko rey, lu ma xewlee day ñëw. Franchement kon kooku xanaa ñu bañ a am, mais bu ñu amee dañ def, te am nañ yàqin ni incha allah dina am ndam.
Yow parce que gis loo xam ne bu ko defee du la neex?
Gisaguma ko. Non, defagu ko.
Moom daal lépp lu mu def rek neex.
Waaw, lu mu def neex na ma. Parce que amaana bu ñuy ni ñuy àndee ni xam naa ne maa ko mag, mais bu ma waxee daf may dégg. Bu defee lu dul yoon it doful dina jàpp ko. Rakkam yi jigéen ñi sax bu ñu waxee da leen dégg. Doful daal, parce que xamul tax nit ki da nga koy mën a may cër ànd ak moom, boo ko mayul cër doo ànd ak moom, amul sikk. Te may nañu cër. Fii mënoo ràññee ku mag ak ku magul. Yow gis nga ni mu demee ba nga ñëwee. Kon dañu ñaan yàlla loolu sax te bu mu am ba beew, parce que yomb na ci mbër. Ñun amuñu 100 francs, mais lu ñu am dañ koy bokk ak moom. Dafa baax rek.
Lan nga gis la war a yokk si carrière am?
Entraînement ak doole rek, amul sikk.
Yokkaat yar bi fi mu ko teg foofu la. Loola yar mayul moom réewoon na dala koy xañ de. Waaw, am nañ yàqin ni dina baax te day baax sax bu soobee Yàlla, waaw.
Sama waay, li sa waay ji wax nag.
Waaw, daa mel ne lépp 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 benn la quoi, xam nga. Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp rek, di ziar ñëpp tamit, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp yéen ñëpp. Waaw, saay moom li ma koy wax bëri na ba bëriwul, ndax moom neex naa àndal quoi, xam nga, ndax liñ naan maandu na, yaru na, te am na yëg-yëg si doomu aadama, daa am yëg-yëg si doomu aadama, xam nga, noonu dafa demee. Moom daal ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk entraînement yi.
Yow la ngay présenté ci stade?
Non, man moom maa ngi si ginnaaw gars yi la, si ginnaaw gars yi laa ne. Fuñ ma jëmloo ma jëm fa, luñ ma tere ma bàyyi. Man si seen ginnaaw laa nekk, si ginnaaw gars yi yëpp yëpp yëpp, noonu dafa demee, waaw.
Jox ma sa waay moom mi nga xam ne moo nekk si mooy toog si cumukaayam. Yaakaar naa ne moom lépp lu ñu wax si mbër bi rek dañ ko war a gëm, parce que yaakaar naa mbër moom kuy dem bay toog si moom cumukaayam daram du lu ump.
Waaw.
Lépp moom moo koy xam. Dañ bëgg nga wax ñu si sa waay.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Waaw, dëgg la li nga wax moom dama koy dëggal, mais toogatuma si cumukaay bi nag. Waaw, Zos mooy toog si cumukaay bi, Baye Xaali maa ngi koy nuyu au passage, ñoom Baye Modou, gaa yëpp ñu ngi ci biir. Mais saa yi dama lay wax lu tuuti ci moom rek, dañoo yàgg. Amaana nag koo xamul noo koy def rek ni mu la def moo tax, ndax dañoo yàgg depuis temps booy bu muy bëri ay combat ñu koy fay ay 750, ay paquetum biscuit, bëri nañ lu ne, Yàlla xam na ko. Mais moom dafa nekk koo xamante ni dafa neex a jàppale quoi, ndax nit ki boo nee ko defal mu def, boo nee ko bàyyil mu baax baax. Kon kooku noonu tey jii nii te yaakaar day neex jàppale. Maguñu ko, ñoo ko mag nii ci ay at, mais ñu ñëpp ay morom lañ, ay génération ñoo defandoo lu ne. Mais moom yaram ak tegginam si gàttal warul woon nekk mbër, ndax am na yenn yar yoo xamante ni boo ko amee yow mérité woo nekk mbër. Mais kon ko loolu la bëgg, dañ ko siy jàppale. Ñun moom ñu ngi ci ginnaawam, yàgg nañ depuis temps booy ba léegi ñu ngi ci ginnaawam, du dugg dara te tàgguwu la. Lépp lu mu waaj a def dalay woo, boo nee ko defal mu def, boo nee ko bàyyil mu bàyyi. Ñu ngi koy ñaanal nag. Sànq sa biir wax dama dégg nga naan am na combat, am na combat. Boo bëggee daan champion, il faut nga doon champion. Mais kenn rek mu ëpp combat ci àdduna muy Raskas, moo jiitu si làmb, moo gën a nekk ci yoon, moo gën a rafet palmarès. Mais bu jour boobaa loolu yëpp dañ koy jël téye ko ne, ndax dafay bëreeg ñoo xamante ne dañ kaa xam, dañ kaa xam, yàgg nañ moom góor gi étudiant, xamante nañ bu baax, te ñoom dañ ñoo yoreel, dañ ñoo war a wecc. Lu ñu gën a naqari si làmb ñoom ñoo ñu ko tegoon.
Muy gan benn combat
Góor gi étudiant muy daan Jackson, Jackson non numéro Jackson junior, dañ ñoo war a wecc nag, bor bi dañ koy fay.
bu mag.
Moom nag du si lenn, mais moom dina fay bor bi bu soobee Yàlla la 27 incha allah dina comprendre.
Mais yow comme ba mu daree mbapat yéen ànd yi ñaar. Tey mu dugg si arène bi tey. Bëri bi mu doon bëri si mbapat bi moom lay bëri si arène bi ba léegi, wala dafa yokk wala dafa wàññi?
Bëreegul xaaj bi, ndax bi mu ñëwee arène dafa jiital xeex bi, moo tax mu jafe utal combat.
Bëriwul.
Ndax boo xoolee combat am yëpp day bëre ba naaw, xeex ba naaw. Xeex boobu mu jiital moo tax mu naqaree utal adversaire. Mais ñun ci boppam dañ koy wàññiloo xeex bi pour mu ñëw bëre wane lu mu mënee, ndax boo fi nekkee di xeex doon plaignant doom combat, te ñun dañoo bëgg ay combat yu bari. Boo xoolee 2018 ba léegi nga bëri 5 combat du yoon.
Amul tardé.
Am na tardement, mais lépp boo gisee li ko waral mooy xeex bu metti bi. Xeex bi nag dañ koy teg nële pour gars yi ñeme ñu woo leen ci bëre bi wan leen nan la ak naka la.
Mais ren pare ngeen pour bëri ñetti combat wala ñaari combat?
Buñ gisee leneen lu dul lool mooy loolu noonu, suñu yaram day xasan, dañoo toog lu yàgg bëre wuñu, jugee ci defet nag, duñ ko sax tuddee defet, mais arbitre c'est la maître du terrain, moom moo joxe verdict bi, dañ koy sante suñu borom. Amaana loolu noonu dina defar lu bëri suñu carrière, mais li si kanam rawru bët.
Le 27 noonu koy waajee?
Comme niñ daan waajalee yeneen combat yi, comme niñ daan waajalee yeneen combat yi, ñëw mu yëngal ci kaw, ñu yëngal, mu yëngal ci suuf, ñu gérer ci kaw. Waaw, dem daan daan bu rëy, ñibbi si waat ak moom. Pareguñ sax pour zibilé. Boo xoolee suñu combat yi ñu daan yëpp zibilé wuñu, daa am fuñ teg suñu bët. Te boo xamee li nga bëgg, xam lu la koy may, boo ko ñàkkee yaa xañ sa bopp. Waaw, loolu laay tàggatoo.
Ngeen teg seen bët mooy jëm jël roi des arènes.
Bu dul loolu sax lu kenn deful ci làmb lañ bëgg a def. Roi des arènes nit def na ko fi.
Waaye léegi ma dama lay poser question foofu, yéen a ngi jël seen bët teg ko si roi des arènes. Tey ngeen nekk si mu bokk si 100% Kër Massar bi. Tey bu Sa Thiès jëlee roi des arènes bi, moom mu ñëw, nan lay dem, nan lay dundee moom si loolu?
Sa Thiès fi mu teg tànkam bu ko teggiwul, bu ñëwee dañuy bëre ak moom.
Fi mu teg tànkam laa wax, bu ko teggiwul day sàkketoo Kër Massar. Man Géejawaay laa dëkkoon, jugee Géejawaay ñëw fii, mais instant aw ma lu dul fii. Sa Thiès nag day sàkketoo Kër Massar. Fi mu teg tànkam bu ko teggiwul, bu ñu Yàlla boolee dañuy bëre ak moom te dañ koy daan bu soobee Yàlla. Waaw, di woo ñëpp ci combat bi, dañoo soxla ndimbal. Di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Loolu laay tàggatooyee, ñu ñu war a jàppale nañ ñëw jàppale ñu.
Nekk ak suñu soxna koo xam ne raqale si Jackson, yaakaar naa ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy président fan sa club supporter bii di Jackson. Tey ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla, mu dalal ñu, jox ñu ñu ndékki, jox na ñu naan ataaya. Tey nag moom lañ bëgg a waxtaan si lii nga xam ne mooy magam, nan lay dund ak moom si kër gi.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñu toog fi ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen wax man moom lu may wax ci moom, kii kuy wax ci moom fii ngay fanaan, ndax moom amul benn problème, nitu jàmm la te déggal na ay magam, déggal na ay rakam. Lu duñ ko su tegee fii tànkam su baaxul suñ na ko teggil day teggi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu, fu mu teg tànkam bu mu ko teggi nag. Dëgg la nag, nit ñi di nga nekk mbër, ñii ñoo lay bëgg, ñii duñ la bëgg. Parce que man yàgg naa dégg damay togg ay nit naan sa mag ji du entraîner du lii, te loolu daf may metti. Ku ma jaral na ma xeex, jaral na ma xuloo, loo doon doon sama xarit, samay mbokk, sama mag bokku ci. Yaa ngi dégg nag fu mu teg tànkam nag baax na nag, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat, musul ko seytaane. Yàlla na maa ngi wax daal, man instant mënumaa wax sax parce que damaa kontaan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, yal na ko Yàlla def roi des arènes. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Combat bi mu jëm Yàlla na ko ci Yàlla mbay ndam bu seddu guy bu gaaw sax, ndax ñun heure bu amee combat duñ tal lekk, duñ tal naan, ndax daf ñu am na yéen yoo xam ne mënumaa sax wax, mënumaa wax si mbooloo, mais foog moo wax tey.
Kontaan nga daal.
Kontaan naa trop, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy, Yàlla dem stade bëre daan ñibbi, indil ñu ndam lu fii, ñu def fi lu dara jarul, ndax moo ñu ko jaral, mooy suñu yaakaar nag tey ak ëllëg. Di ko ñaanal Yàlla daal, lu mu bëgg ci àddunaam Yàlla na ko Yàlla defar, Yàlla dem ba nekk roi des arènes, fu ñu am Balla Gaye egg Yàlla na fa egg si barke Serigne Babacar Sy.
Waaw, comme gars yi ni nga ko waxee nii, dem nañ ba seeti champion, waxtaan ak moom, wax nañu lu bëri si jaar-jaaram. Dañuy ñëw fii pour tàggatoo. Comme ni nga ko déggee, émission bi nag dafa am sama benn jigéen bu baax boo xam ne moom laa ko tuddee, mu nekk Mbour, ñu naan ko Fatou. Maa ngi ñuy waa Marika, di ñuy sama cameraman bi muy Paco, di ñuy président bi muy Dias, di ñuy waa Yoonu Dem TV yëpp. Maa leen di bëgg di leen ak beneen champion ak beneen mbër.